Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Cheikh Abdul Xaadir, an naatiqu rasmiyi lil muridiya, maa ngi lay delloo nuyoo ci turu njabootug Sëriñ Abbas gépp, te di la seedeel ne kaddu yi nga fi wax yépp muy sa yooyu bopp du yooyu Sëriñ Muntaqa mi nga xam ne mooy suñ kilifa képp kuy tuddoo Sëriñ Touba. Di la ñaanal Yàlla nga yàgg ci wetam, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg jiite li mu yor, te ndam yi di yokk rek waxtu wu nekk, te lépp loo xam ne lu ñuy muslu la sunu borom musal leen ci te musal nu ci. Dama koy gàttal, moo di ne kàddu yi nga wax yépp yàgg nga ko wax ci sa digganteeg njabootu borom Daaru Muxti, jataay yoo xam ne day mel ne sax kenn ci njabootu borom Daaru Muxti teewu fa, waaye ku déglu rajo bi wala ci télévision yi bari na looy tegtaloo ci borom Daaru Muxti. Loolu nag ku xam diggante Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti noona rekk lay war a mel. Bu dul woon li Mbay Gesi la wax léegi ci sa wayjur ak borom Daaru Muxti ak Sëriñ Touba, na Yàlla xeeb dolli, waaye sax ràññee may na la ci nga àgg ci foo xam ne ku taxawut seetlu doo ko xam. Waaye Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar ñoom ñëpp dafa dellu ci lu mu Alaaji Baara Musa wax ci néegam maag moom ak sëñ Cheikh bi rek, mu ne bu kenn ne moo ma joxoñ Cheikh Bachir moom sëñ Abdul Xaadir, Sëriñ Touba moo ma booleeg moom. Loolee mooy dox ba ak si tey, Yàlla na gën a yàgg. Wax nga léegi ne am na loo xam ne deesu ko wax ci rajo, waaye diggante boobee sa diggante ak ñoom am na ci loo xam ne du ma ko wax, waaye xam naa ne liggéeyal Sëriñ Touba moom ku koy def ku nekk mooy assurance bi gën a wóor, mooy kóoluteef gi gën a wóor. Say boo ku la bëgg te bëggale la mu mën a dogu ci ne incha allah liggéey bi fi ñu ko bëgg àggale rek fa lañ koy àggale, ndax ñi la doyloo da ngeen a bokk li ngeen bokk, waaye nag am lu ñu seetlu ci yow ginnaaw bi nga xamee ne bàyyi nañu li seex li Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara waxoon fële ne Sëriñ Touba rek moo koo joxoñ, waaye zahir si liñ ci mën a gis xam nañ ne yaa ngi koy rafetal. Ñun ñi nga xam ne dañuy ànd ak yow liggéey bi, ñun ñëpp xam nañ ne dañuy dem ba mu jàgg dañu lay yërëm, waaye nag màndargam diine la mooy kersa goo xam ne da nga koy lamboo ci loo xam ne wóor na la ne lii moom loraange gi ci. Ay sëriñ bi képp koo xam ne sa ngor du la tax a loru, sa ngor des na, da ngay gore ba loru moo tax ngor mat. Waaye kenn ku liggéeyal Sëriñ Touba ku nekk ak ñi nga xam ne borom Sëriñ Touba sédd na leen ne nekk sunu jàmbaar ji nga xam ne moo di borom Daaru Muxti, ku fa nekk ku nekk jëlal ki ci sa kanam teg ko muy koo nga xam ne mooy bu dee ci Daaru Muxti képp ku mën a nekk ci sa kanam nga xoole ko borom Daaru Muxti, faw nga am ca ngërëm loolu, ku la ko yéene ak ku la ko yéene wut. Sëriñ Touba waxi noppi. Kon yal na Yàlla sàmm bu baax a baax. Te Sëriñ Muntaxa yéeneem ci kër borom Daaru Muxti ak yéeneem ci yoonu Sëriñ Touba yi kenn nattabluwu ko. Ñu baree bari day téeméer bu nekk 99 ya tegal nangu nañ ne loolu mooy li am. Kon yal na ko Yàlla yàggal te nangul nu ñaan yi nga xam ne moom la ñu ñaanal sëriñ bi, te li wolof yi baaxoo wax Yàlla bu ñu leen ko gaaw a fay ne lépp lenn la, jéego yi sunu borom def ko muy lépp tuyaaba. Di la seedeel rek, ndax ku la seedeeloo yow mi wóor nañu ne sëñ Muntaxa nga seedeloo. Loola mooy njabootuk sëriñ bi, ñoom ñëpp sant nañu leen.